Yi fayee. Mais xoolal elle, yow du ko gars yi taggee ñoom opposition bi.
Ñëpp ne nañ ko baax la.
Ñëpp naan ko baax la. Elle est gentille, elle est adorable. C'est que elle nag moo gën a nekk nante te ñaar ñi gis nga elle mii.
Ah, moom nante la kon.
Lay lay la la, elle est nante te elle moom foog ma xaritoog moom. Elle mii.
El meex la.
Elle ay meex. Elle xam réew mi.
Moom jotoon na ñam ci bracelet sax de moom defe naa ah.
Elle est Jotoon na.
Ñam ci bracelet électronique.
Moo tax Ba mu tekkee Ba mu tekkee ba sam la ko takkal Ismaïla Madior.
Ñam na. Mais foofu la muusee.
Oh Ismaïla waay.
Oh, quel Ismaïla.
Daa tekki ba sam takkal
Oh Ismaïla. Mais dégg naa ci même date bi mu ko annoncé woon conseil des ministres.
Même
Le 20 mai.
Ci lañ ko dóor.
Le 20 mai Le 20 mai
Loolu lay wax nii yow.
Mais yow loolu yëgoo loolu?
Le 20 mai 2023 la ko annoncé.
Exactement la
Le 20 mai 2023 la ko annoncé.
Waaye li ngeen wax nii yéen.
Le 20 mai 2025 la ko takk.
Maa la wax lii. Quelle coïncidence.
Non, 20 mai la ci la.
2023.
Ca la ko annoncé conseil des ministres, 20 mai lañ ko
La ko annoncé.
Ay waay.
Le 20 mai, le 20 mai 2000 2025 ci la ko takk.
Waaw, mais man xam na bëgg xam.
Yàlla du nit.
Mais Ismaïla tamit.
Takk ko pare war a toog këram, restez chez vous.
Ismaïla.
Aly Ngouille lim ñu wan ci loolu, restez chez vous, timis mu dàq ñu. Jamonoy Covid ba. Léegi nag Ismaïla.
Ñu ne ko restez chez toi.
Ousmane nee na ko restez.
Te capable na ko te usu ak ni usu doyewaar usu capable ne IMF toogal fa ba 2029.
5 at mën na ko fàttee 5 at de.
Kan la?
Usu dara safu ko.
Waa ku toog ci sa kër 5 at génnoo, xanaa da nga miin kër ga lool de. Jërëtut wut jànq de man nga nettoyer def la.
Non, Honnêtement.
Ndaw nelaw ba sonn.
Ismaïla li ko def metti na.
Restez chez vous, waaw, wax nga dëgg yow.
Non.
Aly Ngouille.
Yow usu laa tegal di.
Aly Ngouille dañ ci doon bëgg a rey ci restez chez vous.
Usu waaw.
Ba dem ma dégg ko ci benn rajo mu naan damay dem dialogue ba, ma ne ko demal.
Waaye xanaa gisoo ko bi keroog muy petit camp, gisoo Aly?
Waaw.
Te nag te kaay wax la nag li ma xam naa ci am problème, mais Aly sorienté wala.
Même ADD il paraît que day dem. Ablaye Daouda Diallo moom tam dégg naa day dem.
Neen day dem.
Ablaye neen day dem.
Man nag moom nga xam ne Ablaye dañ koy invité nag, am na ñuy coalition la ñu waxante. Ablaye dafa yor parti wala.
Ñaaray dem, ñaar. Mooy ki yor dossier bëgg rek la ji dossier ak ki bëgg a dugg ci parti bi.
Kan ak kan?
Moo tax dama naan gars yi buñ naan rabu àll jargoñ taxut, ñii naan dañuy dem, dañuy dem, dañuy dem, bàyyi leen ñu dem.
Mais li ñaaw na nag quand même.
Buñ naan rabu àll Jargoñ taxut.
Sénégal amatu valeur. La ma tax.
Jargoñ du rabu àll de.
Déedéet.
Jargoñ génnul néeg, génnul toilette, génnul saal.
Waaw, déedéet.
Dafay des di lënd rek. Jargoñ moom ker gi rek la topp, rabu àll yaa ngi ci àll ba. Ñii politique la Jomaay woo, waaye woowut ñi nga xam ñi ngi ci biir néeg yi. Ñooñu nga tudd ñëpp ci néeg yi lañ nekk.
Ñu ngi si néeg.
Ali kañ la gëj a génnum néeg?
Yàgg na.
Ali dama ca tool yi rek moom.
Ah, kañ la gëj a génnum néeg?
Yàgg na.
Tool yi sax dee ko dégg rek.
Ah, tool yi dégg dégg
Ah, dee ko dégg rek mbaadu.
Kañ la gëj a génnum néeg? Yàgg na.
Yàgg na.
Ablaye Daouda Diallo kañ la gëj a génnum néeg?
Ca présidentielle.
Waaw, daanaka yu wasin da wasin rek.
Non, ca candidature.
Waaw, wasin rek mooy des ci néeg. Ah, nga xëy xëy ñu ne dialogue, nga génnee sa bopp ci micro yi naan damay dem. Demal.
Mais nag moom dafa mel dafa xawoon a mere.
Mais ñaaw na.
Wala tere dem.
Macky candidature ba ci pet.
Ablaye, Sot nga loolu kon.
Waa, xool ci candidature ba, Ahmed, xoolal loolu.
Ca candidature ba la ko xawoon a mere.
bañ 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 jëlee Amadou Ba.
Waaw.
Mais xanaa xam nga Ablaye, est-ce que sax muyee la mayoo ca kii ba?
Je ne pense pas.
Amadou Ba nag, wax dëgg yàlla, dafa sax jarul défendre Amadou Ba moom.
Amadou, ah waaw.
Amadou moom, ah, Amadou
Amadou Ba de moom wax dëgg yàlla.
Nee na moom it day dem.
Amadou kay bu dem moom mu jaaxal ñu.
Moo ne woon bàyyi.
Te man dama jaaxal, Amadou mu ngi dem, Ndeye Saly lu ñu ko def nag?
Waaw, Amadou mi war a dem de, Ndeye Saly Diop.
Waaw, mais Aïssatou Ndeye Saly moom tam.
Lat Diop nag.
Lat Diop.
57 la joxe moom tamit.
Ah, yow nu muy def?
Te li ci garaaw mooy Ndeye Saly dafa joxe caution. Ñu bàyyi ko mu dem. Kii Racine Sy.
Sous contrôle judiciaire wala.
Racine Sy.
Contrôle Farba.
Waaw, Racine Sy Joxe caution, ñu bàyyi ko mu dem. Farba joxe caution.
Ñu bañ.
Ñu lànk. Tahirou Sarr Joxe caution démb, caution bu mujj.
joxe. Reste chez toi.
Ñu lànk. Waa, xam nga lu ma jaaxal mooy lu tax ñu mën a lànkal Tahirou Sarr, nangul ñeneen ñi ci des.
Ah, man de moom.
Te Tahirou Sarr droit may ko.
Tahirou dégg naa enregistré nañ ko. Mais Mais dañ ko bañ a jox liberté
Ba pare.
Ba ba encore dañoo dafa ne ñu dañu confisquer mbir mi.
Léegi Confisqué mbir mi.
Voilà.
Léegi Tahirou Sarr droit moo ko may. Moom mu joxe caution pour am liberté génn. Caution tëddal ko. Ñu nangul ko Racine Sy, nangul ko Ndeye Saly, nangul ko ñeneen ak ñeneen. Bañal ko Tahirou Sarr. Lan moo xew? Te pourtant Tahirou Sarr ci bitti de moo ëpp njëriñ ñu bari ci bitti.
Mais Modou.
Ci côté social, Tahirou ci social. Social. Nim ci meloon ci réew mi. Néew na ko ci mel ni moom. Tabaski bi man leer na ma leer yàlla ni dana bari ñu ko jooy.
Mooy këram.
Ay camion la doon sëf.
Xoola këram këram Yoff nit ñi dañ koy rang, maanaam nit ñi dañuy rang.
ci ay xar di ko dimbalee néew doole yi.
Foofu.
Looy wax nii?
Nga dugal milliardaires yi kaso, bàyyi néew doole yi ci biti.
Te xam nga Aïssatou, li ma jaaxal Modou ci Tahirou, xam nga mi nga nekk noonu. Xam nga Tahirou homme d'affaires la. Wax nga ni amal na nit ñi njariñ. Mais Ousmane bi mu demee récemment Burkina Faso, dafa toog recevoir Arona Dia.
Mais boobu lu garaaw la.
Mais di ko tagg publiquement.
Di ko tagg.
Boobu lu garaaw ba kenn naan ko ba Arona Dia naan maa ko njëkk a woo au secours.
Mais gis nga.
Te Arona Dia bu mënee benn, Tahirou Sarr mën na 10.
Ah.
Xoolal, Arona bu mënee benn.
Mais Arona am na doole nag.
Tahirou Sarr mën na 10. Beneen bi ci des.
Mais Arona am na doole.
Am na
Am na déggoo ma courant bi ñu kii bi ñu taal bu yàggul bu Samuel bi.
Samuel li mu ci def, Arona def ci xaj-xajaan te bokk na ci homme d'affaires yi nga xam ne ñoom la ñu confisqué. Te Samuel daanaka li ci ëpp, ñenn ñi sax ñu ngi naan est-ce que du Arona 4 milliards la ci def. Ousmane, dafa am ñu ne ci kaso bi ñoo xamante ni si ñi mu ci bàyyi ci kaso bi, ñi mu bàyyi ci kaso bi dem di tàllal loxo Arona Dia, ñooñu li ñu mën Arona mënu ko, parce que Arona bu leen ñoom bu ñu ëppul Arona ay moyens tim.
Waa ñi ay nationaliste lañu quoi.
ni ñu mën a gëmmee Ay nationaliste lañu.
Waaw.
Loolu voilà.
Dégg naa fi nga waxee.
Ni ñu mën a gëmmee rek jël seen alal dugal ko ci keesu nguur gi.
Dëgg la. Fekku ci kee.
Fekku ci kee.
Déedéet.
Kee businessman la, mi ngi ci ay business am, te li mu am Burkina Faso mënu ko xëy rek tibb ko indi ko ndax indi ko Sénégal.
Non, ba pare xam nga ñii comme proximité bi, Maanaam di régler ay dépenses.
Te ñii seen lépp fii la. Tahirou marchand ambulant la, marchand ambulant.
Ay surtout xamuloo ay ñoom Tahirou ñi, ay ñoom Farba Ngom yi, xamuloo ñan lañ doon régler dépense par jour ah.
Ñu bari. Ñu bari.
Attention.
Léegi kooku kooku dugal caution nga lankal ko ko.
Xam nga loolu
Et puis yow nga dem téye milliardaire yëpp.
Waaw.
Loolu baaxul.
Ba ne ma fi ñëw, kan moo fi ñemee ñëw?
Loolu baaxul.
Kuy jooy, kuy jooy nu muy naxee kuy jooy.
Te xoolal ñoom ba pare Xam nga ñun Ahmed, ñun dañuy wax ne si ñoom ay Tahirou ak yooyu, mais boo xoolee journaux yi, xam nga journaux yi nag dafa am quelques journaux yoo xam ne ñoo teggi nattu jàpp yeeg kii lañuy jàpp, kii lañuy topp.
Image bu ñaaw la ci réew mi.
Waaw. Màggati yor.
Waaw, ak gone yi Cheikh gis ma sama rakk la, man lu ma neex laa koy wax. Libération léeg-léeg sax L'Obs mbartalu ca.
Waaw.
Walf tamit léeg-léeg tamit mu secrétu ca. Waaw, ñooñu ñooy quatuor major.
Kuñ jàpp ak kuñ
Waaw, ñoo ñëw ak ki ñu jàpp, ki ñu jàppul, ki ñu waaj a jàpp, ki ñu kii.
Ñooy dàq ji ba jàpp rek.
Ñooy dàq ji ba jàpp.
Indi.
Ñoo yor ki ñoom ñooy yëgale kaay yu mag ya. Léegi nag ñooñu boo xoolee bu baax di nga fa dégg sax, man damay dégg autre ay sénégalais, da ngay dégg ay yeneen kii, yeneen nationalité, yeneen entreprise yu mag ñu jàppale ci suuf. Yow fële prison yaa ngi jooy ah. Prison baa ngi fees del, buuxante moo fa am.
Ak kilifa Xaadim Ba ko Afrique.
Xaadim Ba Afrique.
Milliardaire bu tolloon nga téye ko, téye Samuel Sarr, téye Tahirou Sarr, téye Farba Ngom, téye Lat Diop.
Waaw, kay rek. doomu kii Sénégal Tour ba.
Doomu Sénégal Tour bi.
Xaw ma mu tuddati naka Sarr.
Xaw ma nan Sarr.
Man dama xaw ma nan Sarr, waaw.
Te moom it xale la.
Xale la.
Xool ak ay chef de banque yu bëree bëree.
Yu bëri daaj yi nag.
Daaj yi.
Daaj yu bëri nag.
Mais amul kuñ fi tere woon temps muy mu tukki aéroport.
Yu bëri ñu ngi ci kaso yi. Mansour Faye.
Non, am na keneen.
Du Racine.
Du Racine.
Non, am na keneen. Am na keneen, dama fàtte.
Maa Manar Sall.
Ma Manar. Manar.
Dem na.
Ah, après ko bàyyi.
Manar ci la ne pataale, waaye man xaw na ma yaa Dem noppi.
Dem noppi.
Ba gis nga usu tactique moo garaaw, usu ba ne képp.
Mais xam nga mbir moom fan la mën a jëm, Modou? Moo di dafay dem ba dinañu dem ba toog ni Modou Fall date sangam, diw sangam, maanaam dañ dem ba dugg ci sa kii ne diw sangam yónnee woo ko somme sangam. Nañu xool ba xam Modou mii lu tax ñu yónnee ko Somme d'argent bi.
somme sangam. Yegg nañ fa.
C'est-à-dire mbir mi bu demee ba Non, attends.
Personne en sécurité. Ku mu ne nga boole ko la neex ah.
C'est-à-dire ba pare dafay ragalloo ñi nga xam ne dañu bëgg a def ay investissement, bëgg a jàppale nit ñi. Xam nga yaa ngi wax tabaski.
Waaw.
Am na ñoo xam dañu doon dajal ay xar yu bari di ko joxe.
Di joxe nit ñi comme ça.
Kan moo fi ñamee gétt? Xanaa Wally Seck da laa gis, moom am na fit, moom gis naa ko ci daral ga mu toog moom di waxaan ay xar. Ah si, xam nga nag booy boobu moom ragalul dara moom.
Lam yor moo ko moom.
Keerul dara moom.
Lam yor moo ko moom.
Voilà, léegi loolu maanaam li mu mën a jur ci Ba pare maanaam nit ñi, ah non, Wally nag jàmbaar la.
Daa tàccoo ko pàkkar ñi ba jot ci. Ma ne lam yor moo ko moom, ku ko ñemee wër naan ko kaay kaay bul jëndi xar, ko xam ne ba nga juddoo ba tey yaa ngi tàcc, yaa ngi pàkkar ñi ba am li nga am. Wally kay bu ko neexee jëndi maye.
Waaw.
Waaw kay, ñiy tabax ak ñiy def suul bu kii sulli bu kii, ñooy ku jënd xam.
Bu kii
ku jënd Ousmane. Waaye Wally ma ca pàkkar ñi ma tàccu ba am li mu am, comme Youssou, comme ñëpp, bu ko neexee maye ay.
Waaw, Youssou de moom bu ko neexee moom def loolu. Youssou.